Fall lañ leen tudde. Sëñ Amdi Xadi nag ab xolam laa xam ak moytu bàkkaaram ak bëgg yàllaam ak topp sëñ Cheikh Mbackeem tey maslaa ki baayam ak i magam lu ma am jox leen. Ba ma leen nee xolam ak yéeneem ak nu nguy dogal man na ko def xalifa Cheikh Fall ak bi mu toogee ëpp na 20 at. Fi mu ne nii maa ngi waaj maag sama xalifa nun wàcc la ñëpp ngir dem jébbal ko sunu bopp. Sëñ Fallum sëñ Muudu Aminta mooy sunu jëwrin ndax baayam moo doon sunu jëwrini baay, waaye nun nag xalifa la ñuy topp ndax dañ ci am ndigal. Kon la ni ma mooy Cheikh Ibra Fall ci suba su ngoonee nga gis njabootu sëñ Ablaye Sylla. Cheikh Ibra Fall rek lañ yaakaar, ñu ngi barkeelu ci ñëpp nag. Sëñ Amdi Xadi Ñang daa xawaa na mel ne lu jagadi, waane laata sëñ Muudu Aminta di yenu Cheikh Ibra Fall bi, sëñ Muudu ko gën a na jagadi. Laata sëñ Cheikh Jëmb di yenu Cheikh Ibra Fall bi, sëñ Cheikh Jëmb gën a jagadi sëñ Muudu Aminta. Kon bu jagadee yenu yen bi daa jagadi. Xanaa xamul Cheikh Ibra Fall daa diis, ku bu riiree wut si la faaw nga def nii, waane bu duggee ci sa kaw nag boo nee teg man ngaa dund 20 at. Ba doomi Cheikh Ibra Fall yi demee ak tey, sët bu doon Cheikh Ibra Fall tawat nga ba ñëpp ni da ngay faatu nga doog ko doon ndax daa diis. Cheikh Ibra Fall xul bu samaan la. Wax na ak yàlla ni Moussa kàllaamu laay ci yëbbulul sëñ Touba. Sëriñ si bokku nag Cheikh Ibra de, ab sëriñ siraajan mu neeran ko jàngal Alxuraan di ko jàngale, di julli di woor, sàkk asaka nattu murum koor, di moytu bàkkaar, di digle ko moytu bàkkaar, ab sëriñ nga. Xam nga lu jafe rijaalullaahi. Sëñ Amdi Muudu Mbenda rijaalullaahi la, sëñ Muudu Aminta rijaalullaahi la, Cheikh Fall Baye góor rijaalullaahi la, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi rijaalullaahi la. Ay rijaal lanu, du ñuy sëriñ. Ab sëriñ day am xalima, mën a bind, mën a dogub xaatim, mën a jiite jàkka, mën a waaraate. Ñaanal leen fu ab télé di yegg wala internet ngeen weesu ko, ndax yéen sëriñ bi rek leen ñor. Seen sëñ bi ku mu ñor bu yàggee nga ñor yàlla. Wasalaam.
Waaw mbokk yi, ki ñu taxawal ni mooy Mor Talla Baye Fall bu Massalikul Jinaan si liggéeyam Dakar bi ak Touba. Ñu koy laaj gis-gisam si bés bi rek ak teewaayam.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek, di tàmbali ci néew bi xalifatul aam li tarixatul muridiyya Serigne Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ñuy saaree Serigne Cheikh Jëmb, yàlla na yàlla dolli leeram ci barsàq muminin ba mu nekk, mu dajeeg Serigne Touba, waaye dajeeg maamam maam Cheikh Ibra, waaye dajeeg baayam sëñ Modou Moustapha Fall. Di wax ne ñu ngi koy jaale njabootu maam Cheikh Fall gépp, waaye di saare Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi fi nekkal maam Cheikh Fall tey, di doomu sëñ Modou Mbenda, waaye di saare Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, waaye di saare Serigne Aliou Fall Mbawor nga xam ne sëñ Cheikh Mbawor ko toogal ci jotaay bi, waaye di saare Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakor, waaye di saare Serigne Talla Fall moom Serigne Lay Fall Ndar, waaye di saare Serigne Ngunda Fall mi nekk ci kër sëñ Cheikh Ngounda, waaye di saare njabootu sëñ Mbacke Fall gépp, sëñ Bada Fall ne ca bopp ba, waaye di saare Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye góor di jàmbaar. Serigne Cheikh jëmm nag dafa liggéeyal maam ba wàcc rek, ndax maamam Cheikh Ibrahima Fall mooy yoon wi, baayam sëñ Modou Moustapha Fall moo njëkk a doon Cheikh Ibrahima Fall 1930 ba 50, sëñ Mor Talla Fall jël 50 ba 54, Cheikh Ibrahima Fall Ndar jël 54 ba 75, Cheikh Serigne Assane Fall jël 75 ba 80, Cheikh Abdou Sakor Fall jël 80 ba 84, sëñ Modou Minta Fall jël 84 ba 2006, moo njëkk a wutu Cheikh Ibrahima Fall di juróom benneelu xalifa Cheikh Ibrahima, ndax Cheikh Ibrahima Fall daa nuur sëñ Tuubaa lépp, juróomi doomi sëñ Tuubaa ñoo toog xalifa, juróomi doomi Cheikh Ibra Fall la toog xalifa. Sëñ Abdou Sakor Fall mu mujjee doon Cheikh Ibra Fall juróomi banti góor la am, juróomi banti jigéen. Sëñ Saliou Mbacké mujjee doon sëñ Tuubaa juróomi banti góor la am, juróomi banti jigéen. Kon maam Cheikh Ibra Fall mook sëñ Tuubaa ñetteet la ko magee, ñetteet la ko jiitoo, ndax lam ne woon benn bët la am mooy sëñ Tuubaa laa ko xool. Dana woon nag sama lal bi ku fi toog boo amee ma amal la, boo mënul ma mënal la, boo xamul ma xamal la. Kon loolu wane na ko sëñ Cheikh Jëmm, ndax moom 15 at la toog ci lalu Cheikh Fall bi, 26 la, téeméeri at yi ñeenti at a ko manqué. Kon ñu ngi koy jaale umma islam bépp, waaye ñu ngi koy jaale njabootu sëñ Tuubaa gépp, waaye ñu ngi koy jaale njabootu Cheikh Fall gépp, ndax ñëpp ko ñàkk. Moo nekkoon juróom-ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmb. Di ñaanal Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo wuutu Cheikh Modou Moustapha Fall ak njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall gépp, waaye di saare Serigne Saliou Fat Sow, waaye noonu lañuy saare Serigne Fallou moom Serigne Modou Minta Fall ak Serigne Moustapha Mbar ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Sëñ Cheikh Jëmb daal gis ngeen li fi xew, sëñ Bassirou Mbacké léegi la fi jógee, Serigne Mountakha yabal ko, ñëwoon na fi démb sax waaye ñëwoon na tey. Kon yoonu l'islam gépp a ñàkk.
Waaye yoonu kër Sëñ Tuubaa gépp a ñàkk, waaye yoonu kër Cheikh Fall gépp a ñàkk, ndax sëñ Cheikh Jëmb ni mu meloon ci xol yi, waaye ni mu meloon ci liggéey Cheikh Fall bi ñëwee yokku na ko bu baax a baax. Kon ñu ngi ci siyaare ñëpp, waaye nag di si beral nuyoo suñu jëwriñ Alhaji Mbacke Faye. Moom ñëpp xam nañ ne Baye Fall maamam dafa muritu Cheikh Ibra, bàyyam maam Cheikh Fall ko uuf tudd ko tuddee ko boppam. Ñu ngi joxe njaalu waa Masaalikul Jinaan gépp, yebale na fi, waaye dafa tukki, bu ñëwee dana ñëwal boppam siyaare Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, waaye siyaare Serigne Amdi Modou Mbenda. Loolu laa xam ci bis bi. Kon kenn ku ne mën ko jàll sa morom rek. Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na Yàlla dolli leeram te tànn ci barkeem.
Allahumma amin. Kenn ku ne mën nga ko jaal sa mbokk, comme ko sëñ Mor Talla borom Masaalikul Jinaan waxee. Ñu ngi koy siyaare, di ko jox wàccuwaay, di ko njaal tamit suñu jaal tamit, parce que dañuy jaarante suñu biir rek ñun ñëpp. Jaajëf.